Dikkati naa réewum Sénégal day gaawu gi màggal nañu gën di mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Le Soleil yéene kaay ne ma guddi la goo xam ne nii foo jaar ci réew mi ña ngay màggal turu ku tedd gi moom bàyyu Fatima. 24 heures yéene kaay ne ma diggante Tiwaawan ak Medina Baye, ñoom daal président Macky Sall lañ doon wan yoon. Moom Serigne Babacar Sy Mansour ne loo ci manti dégg, réew mi bu amee jàmm, nguur gi ci boppam loxoom daf ci daal di soobu, ndax ñoo war a teg condition yi nga xam ne jàmm day daal di am ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi ne ma Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass daal dinay xam le ni man daal la may woote mooy jàmm, waaye jàmm ci boppam loo ci manti dégg du nguur gi dong moo ko war a suuxat, ndax opposition bi ak nguur gi ñoo war a ànd am yërmande ci askan wi, yërmande goo xam ne jamono ju metti ji nga xam ne askanu réewum Sénégal mi ngi koy dund saa si tembe dana mën a tax seen coono mën a wàññeeku. Lee fa yéene kaay ne ma Serigne Babacar Sy Mansour day daal dinay dal ci kaw sunu góornaa yi, xamal leen ni nag moom gën di mbindeef doonoon na imaam, moom gën di mbindeef doonoon na juge, moom gën di mbindeef doonoon na commandeur, moom gën di mbindeef doonoon na acteur social, moom gën di mbindeef doonoon na employé, moom gën di mbindeef doonoon na employeur, moom gën di mbindeef doonoon na conseiller, moom gën di mbindeef doonoon na chef de guerre, moom gën di mbindeef doonoon na waajur wu góor. Waaye ci fonction yu bari yooyu yëpp mu am, da doon koo xam ne da doon jubal, boole ñëpp daal di njaboote te amul woon xàjj ak seen. L'Observateur ne ma Serigne Babacar Sy Mansour kay nee na 60 at yoo xam ne dañ koo nekk ci réew mi di werante dafa daal di doy. Walf Quotidien daal di may xamal ne diggante nguur gi ak opposition bi daal dinañuy dal seen kaw nag bu baax a baax. Le Quotidien ne ma waaye diggante nguur gi ak Serigne Moustapha Sy day la tubaab naan de mal en pire, bii moom de mal en pur la, seen diggante daal ñagas na. Moom Serigne Moustapha Sy ci yéene kaay bi ne Macky Sall képp kese mooy sama adversaire, waaye nag mënta tere ma àgg fa ma jëm. Lu ne teg nañ ma ko man Serigne Moustapha, waaye du ma tere yegg. Critique yéene kaay ne ma loo ci manti déggit moom Serigne Moustapha mbaadu nag mooy chef bu opposition bi. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man waaye kenn du ONAS ci gàmmu gi, ndax lu toll ci 1150 ci ménage am na ñuy branchement ci dëkk bu tedd bi. Moom Serigne Moustapha Sy rafet lu taxawaayub ONAS, directeur ba Ababacar Mbaye ne ko lu war la, ndax gestu kërug diine yi day Sénégal luñ ci def doyul, ndax loo ci mënti waxit réew mi dëkkub diine la. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne boobu day moom Sall ngaari lam toora ma nga gàddu wotoom nag diggante yëmbal gàddaay wàqi naan nimzaat di xool nag liggéey ba saa si tembe fu mu ca tollu. Yéene kaay bi ne ma ay dégâts am day moom président Macky Sall ma ngi koy gis ak jafe-jafe yi nga xam ne tund woowee ñu ngi koy daal di dund. Dakar Times daal di may xamal ne déet, xool leen ko ci beneen façon nag bu baax, ndax président Macky Sall ci boppam wan na ay ministre am yi xoggali mbagg ne leen bin bin rek nay dal, nay ànd ak humilité, accessibilité, déglu askan wi nga xam ne dëgg-dëgg ñoom ñoo tax ñu teg leen fi. Moom Sud Quotidien daal di may xamal ne Ismaïla Madior Fall day dikkati na. Tribune yéene kaay ne ma dikkaat nag ci troisième mandat bi. Xam leen ni nag président Macky Sall bu ko bëggoon moom Sall ngaari lam tooro mënta soppiwaat constitution bi, soppi goo xam ni nag dañuy wax ne président bu fi nekk mën nga am ñetteel bi mandat, ndax moom président Macky Sall amul majorité ci Assemblée nationale. Réew mi Quotidien mel ni ku naan kaan Ismaïla Madior Fall ki yeti sa wax ji daal bari nay layam layam yi, dara ci boppam ci wax ji def cee leerul. Réew mi Quotidien ni ma moom tayaru constitution bii barki Dembo Njaay bañ ko fi laajee dafa xamle woon ni troisième mandat mënta ne. Tey nag moom Ismaïla ni moom en tant que professeur opinion lay joxe, opinion boo xam ne suñu constitution réew lam ci wax dafa leer. Yéeni kaay bi ne constitution réew mi, càttum réew mi dafa ne kenn mënta am lu ëpp ñaari mandat daal di koy tegle. Tey bu Ismaïla Madior Fall taxawee ni dëgg-dëgg nañ xaar ba président Macky Sall daal di ciy àddu waxi naka sëkkandam la. Moom Ismaïla Madior Fall bu taxawee tey ni ba ma doon wax les contexte dafa waraloon tey jii mu soppi doxalin, moom moo di nag dañuy xaar président Macky Sall cib cëggal guyam daal mu daal di taxaw ne day def troisième mandat am déet, foo xam ne nag cartum réew mi ci boppam daal dina ci jëlub dogalam te kenn nag mënta soppi cartum réew. Ndax nag moom Ismaïla Madior Fall, Tribune yéen kaay ne nee na président Macky Sall amul majorité ci Assemblée nationale. Le mandat yéen kaay ne waaye Ismaïla Madior Fall xamle na ni moom président Macky Sall bu bëggee jàllale ab loi, Assemblée nationale bañ ko, wala it ab budget, gars yi daal di voté non, am nag protocole la goo xam ni yoon ci boppam moo ko may président ngir mu jàllale boobu la loi, te faw trois cinquième ba ca Assemblée nationale daal di wote contre ngir ñu mën a sànni géej bëgg-bëggu président googee. Tribune yéene kaay ne ma waaye attention Mimi Touré, ndax nag Ismaïla Madior Fall ma ngi koy xupp ci mandaam bii. L'Enquête quotidien ne ma en tout cas Mimi Touré saa si tembe jurisprudence ci boppam moom la ñu jox nopp, ndax nag buñ ko dàqee ca Assemblée nationale ni ki nañ fi defoon Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye, président Macky Sall ci boppam moo leen woolu waat ndàmp leen. Bés bi le jour mel ni ku naan maan Ismaïla ngay ñëwati de, moom tailleur de la constitution ma ngay.
Waxati wax na ci amnistie bu Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, révision procès buñ sukkandikoo ci moom daanaka mënta nekk. L'Indépendant yéen kaay daal di may xamal ne en tout cas Ismaïla Madior Fall, cas par cas ci boppam la fas yéene traité mbir yi. Kaawu sàmm suñu réew ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, Pape Modou Fall moo koy traité. Moom Pape Modou Fall ci le mandat yéen kaay xam le ni daanaka nag ñàkkub yëg akub considération loolu la ñu nemmeeku ci gouvernement gu yees gi nga xam ne tabb nañu ko, fàtte ci ndaw yoo xam ne nag fu ñu toll ña ngay xeexal président de la République. Du gouvernement gi du ba ñuy taxawal au conseil bu collectivité territoriale. Pape Modou ne dëgg-dëgg lii bu dul manque de considération, nan lañ ko mën a tuddee? Waxtu woo xam ni gaa yaa ngi def seen kéemtalaay kàttan di jàppale président Macky Sall, bu tabbu jotee ñu fàtte leen. Tribune yéene kaay ne ma askanu réewum Sénégal dafa mel nañ leen fàtte de, ndax FAO xamle na ni diggante juin ak août 2022 bii lu toll ci million ci askan wi njort nañu ne xiif tongal na leen ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma demal ca Jurbel, juróom ñaari bakkan rot nañu ci usine bu nebbe bi. Libération yéene kaay ne ma ngi seen bakkan rot dee ngi nii, juróom ñaar lañu ba nii kenn xamul kan mooy coupable yi. Yéene kaay bi ne ma ñu waxtaanee faatu bakkan gi nga xam ne daal dinay am ci dëkkub Njëyeen ca Pire. Yéene kaay bi ne ma faatu bi dëgg-dëgg imaam Mor Mbaye lañ ci taqal, ndax moo jiite ña nga xam ne ñoo def ñaawteef gii. Kenn ci ñi fekkee ci yéene kaay bi xamle na ni moom imaam bi ci boppam moo ko daal di dóor jaasi, jam ko paaka. Keneen ki ne Basiru ba muy raam jëm si sama kër daanaka mënoo ko xàmbee ak deret goo xam ne ma ngay bas fu ne. L'Observateur ne ma réew mi lu nee ngi fi. Kii de ñaari doomu frère am la bëggoon taf tafee suul te kenn xamul lan moo waral faatu xale yi. Sunu lamb ne ma altine gi dina tàng jër de, ak face to face yoo xam ni mooy am Sorano diggante Balla Gaye 2, Boy Niang 2, Sa Thiès, Reug Reug, Franc ak Forza, waaye tam Soq ak Marley. Ak lu mën a am, mbokk yi, nan ñaan jàmm te di yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.